Ak xaritu internet bi, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu seet siwaat kii di oustaz Mame Mor Mbacké bi nga xamante ne ma nga foofu ci télévision Futurs Médias, waaye itam nekk ca RFM, di ko xamante ne yéen a ngi koy bàyyi xel àjjuma bu jot ci rajo bi, waaye itam léeg-léeg ci télévision bi mu fay def émission yu am solo. Ñu seet si ko tey ngir waxtaan ci li nga xamante ne moo jëm ci réew mi ak tolluwaay réew mi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf DJ Yves, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay nuyu yow itam, di la siyaar bu baax, di la ndokkeel, di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku itam ci yow. Tey ñaan képp koo xam ne mi ngi déglu wala muy seetaan sama kàddu, yàlla na la fekk ci jàmm. Di profité bu baax na di nuyu suñu kilifa diine yi, Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne mooy suñu wayjur, di suñu sëriñ. Yàlla na suñu borom dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral. Njabootu sëñ Touba gi yëpp ak mboolem xalif généraux yi ci Sénégal, moo xam Tiwaawoon, moo xam Njaasaan, moo xam Canaba, moo xam Medina Baye, moo xam Laayeen, fu mu mën di doon tey ëttub lislaam ba leew na ñaseen, ñoom ñëpp yàlla na suñu borom sàmm leen, taxawu leen, ndax man li ma gëm rek mooy ñoom yàlla képp lañ fi nekkal. Seen yëngu, seenuk dal, seen itte yëpp muy liggéeyal yàlla ci jaami yàlla yi. Te loolu moo doon sens bi tax suñu borom wàcce doomu aadama ci kaw suuf. Moo tax mu ne woon: yaa aadama inni jaahilun fil ardi xalifa. Aadama, wàcce naa la ngay sama kuutaat ci kaw suuf. Ba malaaka yi wax ca lañ ca wax, mu ne waaye la ma namm ci kaw suuf nag, yàq yooyu ngeen wax ak tuur deret yeeg yëpp, li ma bëgg ci kaw suuf doomu aadama moo ma ko mën a defal. Ca la waxallama aadama asmaa kullaha, ca la xamal aadama lépp loo xam ne lu muy jariñoo ci kaw suuf la, mooy suñu ressources yeeg su jëflante beeg, nu ñuy def ba àddina jag, nu ñuy def ba tabax, nu ñuy def ba dund, nu ñuy def ba exploiter nangam. Loolu lépp mi ngi amee ci kàttanu suñu borom. Kilifa diine yooyu nag ñoo wuutu suñu borom ci jaam ñi. Ndax yaakaar naa comme ci doon muy murit muy tiijaan, la nga doxalee sa digganteeg sëriñ bi àddina ak àllaaxira la. Kon moo tax ñoom dañuy ñaan suñu borom mu sàmm leen te aar leen, yàlla taxawu leen te kattanal leen, ndax seenug yàgg fi ak seenug wér ñun mooy suñu njëriñ.
Macha Allah oustaz, ñu tàmbalee waxtaan bi ci kilifa yooyu nga xamante ne seetlu nañu dafa am jamono boo xamante ne toll nañ fa, mu jëm ci wàllum politique. Ba tey ndaw yi nga xamante ne ñoom ñooy topp leader yi, amatuñu benn woor ma ci sunu kilifa yi. Ku ci nekk ci ñoom, saa yoo xëy yaa ngi xool wax bu ñaaw booy jël teg ko ci kaw kilifa bi. Ñii di saaga, ñii di jël wax bu ñaaw, ñi naan dañ leen di corrompre, ñi naan ñemewuñ njiitu réew mi. Tey ban jàngat nga ci am?
Jërëjëf DJ Yves, yaakaar naa ne question bi nga laaj mooy li tubaab di tuddee question d'actualité, maanaam laaj boo xam ne dafa ñëw ci jamonoom. Dafa am lu ñu lislaam jàngal, te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam pratiqué na ko, saxaaba yi pratiqué nañ ko ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy wormaal sa kilifa. Ndax yaakaar ne worma, waxuma la wormaal nit, waaye wormaal barab, maanaam ab lieu, ab barab boo xam ne suuf laa ki garab, deesaa dafa wàcc ci alquranul karim. Boo demee ci alquran da nga ko ciy fekk, boo demee ci hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga ko cay fekk. Kon alquran ak sunna dëggal na ne worma dafa war a am. Loolu mooy sens bi mu bëgg njëkk a wax. Booy jàng xisab Seydina Musa alayhi salaam, keroog bi ko suñu borom di wan mbiram kemtaanam ca barab booba, lu mu ko wax? Dane ko summil say dàll, ndax barab bii nga nekk bu sell la, bu ñu wormaal la, barab bu tedd la. Faxla naxlayka innaka bil waadi muqaddasi tuwa. Waaw, nga dem ca Màkka, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne la jumaay Màkka ji day mooy masjidul haram. Nga dem fële ca Jérusalem, ñu ne mooy baytil maqdis. Ku ne xam na ne ndox moom ndox la rek, waaye ndoxum sam-sam mu rot ci hadis ne ku koy naan loo ca fas danga ko am. Kon wute am na. Waa léegi nag nit ki ngir mu xam worma, dafa war a am lu mu war a njëkk a xam, mooy xam ne yàlla moo bind ba noppi wuutale. Xalaa kulli xaalin, am na ñoo xam ne ba addinay tukki dañ leen di topp, kenn mënu ci dara. Am na ñoo xam ne ba addinay tukki dañuy topp, kenn mënu ci dara. Parce que yàlla moo organisé noonu addinaam. Bu fekkee nag da ngaa bëgg di dicter yàlla ci ne ñëpp nañ yem, égalité tubaab yi koy wax sax gëmuñu ko. Xëy na sens biñ koy waxee du ñëpp yem, parce que ñoom ci boppam xam nañ ni nit ñi bëri nañ waaye wuute nañ. Ni kii di amee, kii ñàkk, kii xees, kii ñuul, kii njool, kii gàtt, kii ñëpp bëgg ko, kii daanaka mënta am ku ko bëgg.
Kon kay différence am na. Léegi nag différence boobu suñu borom da cay wane ak màggam, parce que Yàlla tey jii bu fekkoon dafay dox ci logique, ñu ne DJ Yves kat liy logique am mooy bu waxtu liggéeyam jotee na dem liggéeyi, bu waxtu wàcc jotee kon daa war a wàcc, bu waxtu tëdd jotee na tëdd, bu lekk jotee na lekk. Loolu mooy logique gu mbindaa fon. Yàlla nag doxul ci logique boobu. Yàlla li tax muy Yàlla mooy lu ko soob lay def, faalun lima yurid. Nam ko soobee itam la koy defee. Moom lay soob mu jël jëmmi doomu aadama ju am ndey am baay, juddoo ci dëkk, ñu naan ko Cheikh Ahmadou Bamba la tudd, wala ñu ne Cheikh Seydi Hadji Malick Sy la tudd, wala ñu ne Seydina Limaamu la tudd, wala ñu ne Maam Abdoulaye Niass, wala doomam ju tedd ja Cheikh al Islam, wala diw la tudd, wala diw la tudd. Yàlla def ci moom lool. Am na ñu juddoondoo ak moom ca dëkk ba, am ñu juddoondoo ak moom ca bis ba, am ñu juddoondoo ak moom wenn waxtu te amuñu ko. Ale kay bokk na ci gëm Yàlla mooy gëmub dogal. DJ Yves, buñ la laajatee lan mooy ponki gëm, neel juróom benn la, six. Gëm Yàlla, gëm yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm malaayika yi, gëm bis penc, gëm téere yi, gëm dogal bi. Dogal bi Yàlla def ci ay nitam, ay mbindaa fanam, mu neex mu naqari, nga gëm ko. Léegi nag loolu boo ko gëmee, moo lay dimbale nag nga mën a am worma ci li nga xam ne Yàllaa ko wormaal. Sëñ Moussa Ka da doon wax ne ku Yàlla wormaal, ku ko wormaal jiitu, kuy gotti waaye Yàlla léegi nga juutu. Loolu la sëñ Moussa Ka wax. Bu ma dikkaatee nag fii, question bi ñu wàcce ko ba mu tolloog niveau d'actualité bi fii ci Sénégal. Am na benn discours boo xam ne bi ma ko dégloo fan yii, fi ma toog dama rus, dama am kersa. Te pourtant day bu doon nit ñi ña nga fañ war a nekk, moom sëñ bi du ko wax. Kilifa gu baax gu tedd ga, xaadimul umma, mu di Cheikh Mahi Niass, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Wax waxam ju rafet, waxam ju tedd, sant kam war a sant, gërëm kam war a gërëm. Parce que nag attention, kilifa yi nekkuñ fi di jàppal tànk kenn wala di daaneel kenn. La leen Alxuraan sant moom la ñu nekk. Mooy Alxuraan moo leen jàngal ne Yàlla mooy fal gu nguur ku ko neex. Qul illahumma malikal mulki kay ci suratul Baqara ñëpp jàng nañ ko. Tuutil mulka man tasaw, Yàlla mooy seet ku ko neex, mu jël nguur teg ko ci sa loxo. Kilifa diine yooyu nag xanaa duñ ne l'islam la ñuy représenté, Yàlla la ñuy représenté ci kaw suuf. Ba noppi suñu borom def ab dogalam, ñu ne ko lu tax nga di ko def? Loolu kay xanaa xel dëngu ko.
Wallaay dëgg la.
Léegi nag ñoom li ñuy wax mooy li leen Yàlla sant. Te nag atiihu llah wa atiihu rasula wa ulul amri minkum. Yàlla moo ne ci Alxuraan topp leen Yàlla, topp yonente bi, waaye topp ñi nga xam ne seen mbiri àddina ci seen loxo la ko Yàlla teg. Loolu Alxuraan a ko wax, muy lu leer nañi. Waaye nag la ma ci rusloo mooy ba sëñ Mahi Niass waxee ba noppi, xam na wax ja la ko ca nar a fekk. Mu yëkkati kàddu goo xam ne kuy gor, ko xam démb Sénégal xam tey, war na laa jooyloo, muy xam naa bu ma noppee ngeen saaga.
Wallaay dëgg la.
Saaga leen. Ma yaakaar ne loola Mamor Mbacke mu xeebu mu suufe mii moo ko waroon a xaar ci nit ñi. Waaye du kilifa gu am dayo gu toll ni Cheikh Mahi Niass, du kilifa gu am dayo gu toll ni sëñ Muntaxa, du kilifa gu am dayo gu toll ni sëñ Babacar Sy Mansour. Waa léegi nag dafa am wax ju am solo, ndeysaan. DJ Yves, bëgg naa ñu delloo si ko. Sëriñ Saaliku Mbàkke da ko waxoon. Booba coow li bëri na lool. Mu ne mbaam day fott fott jamiy def, tàggoo ki noppam taxul. Waaye la ci biir nopp ya te dëkku ci, loolu la bëgg a tàkkool, moo tax muy fott fotti. Daan ne man day dinaa jiitu ngeen topp ci sama ginnaaw. Bu ma demee ba gisuma leen, ma taxaw xaar leen. Bu ngeen ñëwul, ma dëpp dajeeg yéen. Bu ngeen bëggee sax ma jiite leen topp ci seen ginnaaw. Wax jooju Sëriñ Saliou waxoon mi ngi soog a agsi. Buñ demee ba 2022, 2023, ay taalibe jóg ne dañuy dicté sëriñ bi.
Wallaay.
Maanaam sëriñ bi lii la war a wax, wala sëriñ bi wër te wax lii. Te pourtant day da nga koo jox sa bopp àddina ak àllaaxira. Rahmatullah alayhi sëriñ Sambay, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram, da daan wax naan ab taalibe dafa war a mel ne ci kanam sëriñ bi am néew. Ab néew yaakaar naa du ne jëme leen ma gauche wala jëme leen ma droite.
Du yëngu.
Du yëngu. Fu nga ko jëmale foofa lay jëm. Nee na ab taalibe noonu la war a mel ci kanam sëriñ bi. Léegi nag jikko yi yàqu. Nituk politique goo xam ne dara ñoru ko lu dul àddina, dara ñoru ko lu dul boppam, moom la ñu jël daanaka fa ñu waroon a placer suñu ngëm ci Yàlla.
Wallaay.
Ñu jël nituk àddina googu placé ko fa. Te pourtant dara waralu ko lu dul pexem seytaane ak i pexe rek. Ndax coow lee bëri rek. Waaye ku nekk li nga xam lépp boo ko waxoon, loxo dina dar gémmiñ te du yóbbaale ab tibb. Léegi nag kilifa yi ñoom wàccuñu seeni ànd. Fañ toogoon ba tey jii foofa la ñu toogoon.
Ku nekk xamoon na diggante kilifa diine yi jamonoonte ak président de la république yi fi mas a jaar, tàmbale ko ci président Senghor. Digganteem ak sëñ Fallou xam nañ ko. Digganteem ak sëñ Babacar Sy xam nañ ko. Digganteem ak Seex al Islam xam nañ ko. Ak yeneen ak yeneen. Malgré du woon ab jullit, waaye ñoom nangu nañu dogalub Yàlla ci ne kii la Yàlla fal.
Ndax sëñ Muntaxa Daha Taal.
Seex Muntaxa Daha Taal. Moom itam taxawaay bu am solo bi mu ci amoon. Te pourtant du woon ab jullit. Waaye ñoom ndigalul Yàlla li ñu jëfe woon ci président Senghor. Abdou Diouf mii jóge fii, mënoo woon ne ci tariixa bi la bokk.
Wallaay.
Te kilifa diine yépp a ko jàppale woon, ndax lan? Moom la fi Yàlla teg. Ablaye Wade mii man nga ni murid la, waaye cër ba mu amoon Tiwaawoon, am ko Medina Baye, am ko feneen. Ñoom it dañoo nangu dogal parce que ñoom xooluñu ngëm-ngëm. Ñoom li ñu xool mooy kii la Yàlla teg ci loxo ci kanam nit ñi, mu war leen a jiite ci seen mbirum àddina.
Muy njiitu réew.
Président Macky Sall mi fi nekkit, la leen waroon ñoom ci président yi fi jaaroon, moo leen war ci moom parce que moom la fi Yàlla teg. Bis bu ko fi Yàlla jëlee nag, kam fii teg la leen war, parce que ancien président, yaakaar naa dégg nga Senghor ancien président la.
Dëgg la.
Avant muy faatu. Abdou Diouf a ngi nii di dund di ma dégg, ancien président la. Ablaye Wade a ngi nii di ma dégg, ancien président la. Ancien xalif généraux mas nañ koo dégg te fekk muy dund?
Kenn mësu ko dégg.
Waaw, kon kay nañu delloowaat jël cër yi, kenn ku nekk ñu jox la sab cër. Lenn li nag reewande la ak gàttub xam-xam. Malheureusement nag Sénégal dafa farataalu toon jàng ak yar. Ba tax na léegi xàmmeetuñu suñuy référence, xàmmeetuñu suñuy repère, xàmmeetuñu ki ñu war a topp ak ki ñu warut a topp. Nituk àddina day ak daraja, maqaama, cër bu mu mën di am. Nituk àddina la guy woon góor. Yaakaar naa waroo mën a jënde sa àddina, waroo mën a jënde sa allaaxira sag leer ci ak lëndëm. Mooy la sëñ Tuubaa doon wax ca kun kaati man laa tasari dunya bi uxra yaa fata man baaxa nuuran biddu jaa fa say ndam. Loolu nag jàpp naa ne boo moytuwul Sénégal musiba dana leen dal moo xam ne sëñ Tuubaa liggéeyu ko, Alaaji Malik liggéeyu ko, Seex al Islaam liggéeyu ko, Seydina Limaam liggéeyu ko, Maam Amari Ndaak Sekk liggéeyu, Seex Bu Kunta Njaasaan liggéeyu, Seex Omar Fuuti yu Taal ma jiitoon liggéeyu ko fi. Te boo moytuwul dana dal ci suñ kaw, ndax li ko waral mooy jamono ji ngay gis ak nit ko taxaw ne man murid laa, di saaga kilifa ak murid.
Dëgg la.
Ko taxaw ne man tiijaan laa, di saaga kilifa ak tiijaan. Lu xew? Man dama jaaxle, damay poser question di laaj lu xew.
Ñëpp a jaaxle. Est-ce que du tey li sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy daan wax almaxtum, mooy nañu sang réew mi, ndax am na yoo xamante ne dinañ jóge ci yeneen i réew.
Dëgg la.
Ñoo dugg suñu réew mi, jaxase xel pale taal réew mi.
Dëgg la. Te nañ sang suñu réew moomu nag, lu mat a am déggin bu am solo la. Du réew mi la ñuy sang, du tànk ay paan di sotti ci réew mi, déedéet. Jikko yi la bëgg a wax. Nañu sang suñuy jikko ndax réew mi mën a jag. Jikko yooyu nag malheureusement sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dane woon buñ ko sangul dana sang boppam deret. Foofa la ñu toll. Ndax jamono ji li ñuy gis, man des fois damaa toog benn jour di waxtaan ak Amadou Sabar ba RFM ba mu yàgg, ma ne ko man dafa am question bu may laaj. Est-ce que sénégalais yi ñoo fa nekk ba léegi, wala sénégalais yi dañoo génn ñu dugal fi yeneen nationalité yoo xam ne taal ak saaga moo leen tax a jóg? Man ma ne ko man lii ma gis nii entre 2021, 2022 ba 2023, ma ne ko jàpp naa ne ñii du woon sénégalais yi. Sénégalais yi ak yar ba ñu amoon, teggin ya ñu amoon, wormaat seen kilifa. Coow lu mas a jóg lu mu rëy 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 rëy, ñu ne xanaa kilifa ga da cee jotoon.
Wallaay.
Barki Dembo Njaay, événement Marseille bi mu xewee, lu nit ñi doon wax, yéen kilifa diine yéen a ngi toog nangam ak nangam di seetaan, yéen a war a wax.
Yéen a war a wax.
Nga xam ne loolu dèjà njuumte mënu ko weesu. Maanaam dicté sëriñ bi ne ko yaa war a wax.
Yaa war a wax.
Kañ nga war a wax, waaye doo ca yem de. Bu demee bay waxi danga naan ko lii nga war a wax.
Mu nekk lu
Sëñ bi da ngaa war a wax, waxtu sàngam nga war a wax, te boo demee bay waxi duma la ci bàyyi, waaye nangam nga war a wax.
Ba pare kii nga war a waxal.
Te it kii nga war a waxal waroo wax ak kii. Barki Dembo Njaay dégg naa ñu ne waaw sëriñ bi sàngam Macky Sall la war a waxal, waaye wërta wax ak Ousmane Sonko.
Ndax taajoon na Sonko yedd ko.
Waaw, ndax taajoon na Sonko yedd, kon wëratu la wax ak moom.
Ba pare moom ne murit la.
Waaw kay, ma ne waaw kon kay léegi ndekam toll nañu fii xanaa. Waaye jërëtul ñu naan sama sëriñ ak man taalibe nangam la.
Wallaay.
Yow kay bu boobaa bàyyi fi sëriñ bi teg ko ne bu noppee nag nga soog a wax la nga bëgg a wax. Waaye boo ko def sa kilifa ba noppi, bëgg koo dicté nag fam lay jaar. Waaw, buñ demee ba ki nga xam ne silmaxa la, kayitee ci loxoom di ko wommat, fam koy jaare nangootu faa jaare, moom moo naan ko xaaral ma jiitu nga topp ci sama ginnaaw. Waaw, kon kay jërëtu ko.
Wallaay jërëtu ko.
Bu demee ba silmaxa di woo man njaacaar. Waa boobaa kay jëratu ko, jëratul kenn di topp kenn. Fi ñu toll, jikko yi moo yàqu te politiciens yi ñoo ko yàq. Bi sëñ Muntaxa yeblee ci événement mars yi fii ci institut islamique, bu ma juumul grande mosquée, ñu def sëñ Babacar Sy Mansour yeble. xalif bu Ci kilifa diine yëpp yeble.
Kër kilifa yëpp.
Ndeysaan, biñ toogee di def déclaration, moment biñ toog di wax, di calmer réew mi, nit ñaa ngi saaga sénégalais yi, naan les corrompus, ñii dañ leen a jënd, ñii seeni kilifa yebalu leen, ñii président leen yebal, nangam ak nangam. Mu ne waa ñii luñ bëgg?
Wallaay, kenn xamu ko.
Est-ce que sëñ bi du leen teg ne lu ngeen bëgg, luñ bëgg mu ànd ci ak ñoom far bàyyi leen ak seen diggante ak seen borom?
Wallaay.
Parce que nag lii tubaab naan trop c'est trop. Mbir mi dafa ëpp.
Te lii raam ci ñag bi la jëm.
Lii raam ci ñag bi la jëm, ndax ku nanguwul diine doon sa kilifa, wallahi saytaane yi doon sa kilifa. Te saytaane benn objectif la am, muy jël ñëpp boole leen, taxañ leen, sànni ci réer, tàbbal leen sawara.
Yàq rek.
La usaynana lahum fil axirati wala uxwiyanahum ajmaina. Saytaane jooju nag fii mu toll, daanaka dominé na ndawi Sénégal. Kenn ci ñoom xamatul li mu bëgg.
ndawi Sénégal yi Ba tax na sax foofu la ñuy jaaree dugg ci la xewoon fële ca Mbàkke, diggante Mbàkke ak Touba. Ousmane Sonko waroon dem julli ji foofu, waroon fa amal tam ab meeting. Préfet bi interdire ko. Ah, wax aussi motif yi nga xamante ne moo tax mu interdire ko. Ñoom ñu ne d'accord ñu, daañu dem meeting, seen meeting par force. Biñ demee, gis nga la fa xew. Yow bi nga xamante ne doomu Touba nga, di doomu daara, tey taxawaay bi nga xamante ne tey ñii waay politique yi bokk ci kër Serigne Touba, est-ce que taxawaay bi ñu taxaw démb ca diggante Mbàkke ak Touba, taxawaay bu la ñu waroon am?
Déedéet. Dafa am ñaari mbir yoo xam ne d'accorduma ci, te ñaari bu ci nekk Yàlla képp a tax ñu di ko wax. Bu njëkk bi, d'accorduma interdit meeting boo xam ne ab politicien moo koy def. D'accorduma ci. Waaye d'accorduma itam ñu ne interdit nañ sa meeting, nga ne damay toj, damay yàq, damay taal. Loola it d'accorduma ci, rawatina fañ ko defee. Man nag damaa tiit. Ma am lu am solo lu ma wax bala maa gën a xuus ci loolu. Dafa am lu fi xewoon ci mars 2020. Ma dégg gouvernement bi, président Macky Sall mu wax lu am solo ne li xewoon dootu fi xewati. Ah, ma ne ah, alhamdulilah, parce que li xewoon moom musiba la. Lii moom luy taalum réew la. Yàq, toj, sànq alali jàmbur, taal boutique, taal station, taal ay infrastructure, dem bay attaquer gendarmerie ak police, foo xam ne ay arme ñoo fa nekk, nga attaqué ko di ko taal. Ma ne guerre civile yi démarré yëpp lu mel ni la démarré. La xewoon Rwanda, la xew Centrafrique, la xew Burundi, la xew Tanzanie, la xew feneen ak feneen. Fu mel nii la commencé ci nii ay attaqué ay police ak gendarmerie, jël ay arme di former ay forces yoo xam ne ñoo xëy xëy di rey nit ñi ci loo xam ne teguñu ko fenn. Ma ne ah, alhamdulilah, comme ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk suñu kaaraange réew mi, nee nañu dootu fi amaat. Sama xel dal. Waaye li xew Mbàkke démb nag daf maa gën a tiitloo. Mbàkke Tuubaa day lu mu gàtt gàtt am nay police, am nay gendarmerie, waaye am na escadron bu mag boo xam ne la fa nekk ci armée bi bëri na. Waa léegi malgré loolu lépp mu am, ñu ne toj nañ fab Sonatel, toj nañ fab station Total, ay nit ñoo xam ne dañoo dajale woon seen alal, taaba taaba dem bitim réew, dajale la ñu am ak la ñu amul lépp, dem ubbi seen boutique boo xam day jaay lépp Touba, ñu tudde ko seen sang.
Seen champ.
Ñu dem toj ko. Waa léegi loolu fu mu tegu?
Wallaay.
Man nag dafa am lu ma metti ci Ousmane Sonko ci boppam am personne. Ñi ko topp, man dama leen di poser question: luñ ko toppee? Man dégguma ci discours am mu wax ndaw ñi ku bëgg a taxawal procès nii ngay def. Mësuma koo dégg. Mësuma dégg mu wax ndaw ne ko boo bëggee am xaalis nii ngay def. Mësuma wax, mësuma dégg mu ne yéen ndaw ñi, ku ci bëgg a génn ci ndóol nii ngay def. Mësuma koo dégg. Discours am yépp AA sedd, résistance, Gatsa gatsa, defante, xeex, dañ maa bëgg a sànq, rayante leen, toj leen, nangam ak nangam.
gatsa gatsa.
Te man dama naan Ousmane Sonko moom en personne, bu fekkoon dafa responsable, malgré ak lu ko man di metti ci jëmmi boppam ci ak injustice bu mu mën a wax ne teg nañ ko ko, waaw, xanaa du nangu nag ñuy yàq alali jàmbur joo xam ne moom bu dee li muy woote dëgg la ci moom. La muy woote mooy nee na moom day sellal, gëmul sax tariixa. Wallaahi.
Gëmul tarixa.
Billahi lasi la ilaha illa huwa. Maanaam
Mais moom nee na murit la. Ba pare am na sëriñ boo xamante ne mu ngi représenté, moom mooy sëriñam.
Wallaahi, Loolu lépp manipulation la. Xam nga lu tax? Ñun doonuñu nit ñoo xam ne dañuy toog nii rek xëy na di wëndeelu. Dañuy am ay sources. Parce que métier bi ñu nekk, paramètre nañ ñu am ay sources.
Am na aussi beneen seetlu bu ci nit ñi def ci par rapport ak loolu. Am na ko ma gis benn post mu def ko ci Facebook bi, ne Ousmane Sonko bu fekkee dëgg dëgg taalibe murit la, est-ce que mës nañ ko gis mu dem ziar ci xabru sëriñ yi? Est-ce que mës nañ ko gis mu dem ziar ci xabru yi?
Xam nga loolu maa ngi gis démb. Mi ngi koy jéem a weddi. Démb maa ngi ko gis mu dugg barabu Sëñ Tuubaa. Démb maa ngi ko gis mu dem sol njaxasu Baay Faal. Démb maa ngi ko gis mu dem ca Baay Faal ya, waaye ko xam moom la muy dund moom, nga méngale ko ak li muy def nii. Boo xamee dara ree daf lay jàpp. Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon lu am solo, dane woon koo xam ne waxi démbam ak jëfi tayam boo ko méngalee muy benn, jàppal gor piirangoo. Malheureusement méngoowul. Man damaa gëm ne Ousmane Sonko lii mu ñuy wan ak moom li mu dund ak li muy gëm, c'est diamétralement opposé. Saaga leen nag. Loolu moom ma barkeeloo ko ci kàddu yi Sëriñ Mahi Niass, saaga leen. Xam naa ne kàddu yi bu ngeen ko déggee ay saaga ngeen koy mottalee. Am ngeen ci ndigal. Comme ni ngeen ko bëggee rek, saaga leen. Waaye man li ma gëm, dafa am lu sama benn collègue, sama benn xarit ma Kumba Bey waxoon ci benn émission. Mu ne li ñu bëgg a wax moom, li ñu gëm, ala kulli xaal danañ ko wax. Li ñu gëm moom danañ ko wax. Yow dee saa koo xam ne jiite woom réew, mësoo doonu ministre, mësoo jiite benn bànqaas boo xam ne état ko teg ci sa loxo. Xam nañ fa nga jaar. Inspecteur impôt et domaine gano doo am d'état, parce que xëy na man naam dëgg-dëgg xamul ne état di doxee. Yow dee saa da nga jóg rek doon phénomène. Ndaw ñi jóg nekk ci sa ginnaaw. Ngay toj di taal di rajaxe. Yoroo police, yoroo gendarmerie, yoroo armée. Waaw, yow bis buñ jëlee armée, police, gendarmerie teg ci sa loxo, fu nit ñi jëm? Waaw, yow DJ If, ndax mës ngaa dégg Ousmane Sonko mu ne ndaw ñi bàyyi leen yàq bi? Ku am vidéo bi indil ma ko. Ousmane Sonko fu mu ne bu ngeen di manifester ci boo leen taal, boo leen toj, boo leen, parce que station Total bi ñuy taal, ndax ab tubaab ko moom?
Wallaay, loolu lañ wax.
Suñuy bàjjan, suñuy nijaay, suñuy maam, suñuy mag, suñuy frère, suñuy séeré ko moom.
Ñoo ci investir.
Ay sénégalais ko moom. Auchan yi ñuy taal, ay Sénégal ko moom, ay sénégalais ñoo fay liggéey. Waaye yow léegi nga taalub Total, taalub Auchan, taal biti ko jàmbur, nga xëy sa baay toog amul lu mu joxe dépasse. Koo lor? Kan nga lor?
Mais ñi nga xamante ne ñoo bokk ci famille bi, nga xamante ne ay député lañ, ñu lim ci ko ci mel ni Serigne Cheikh Thioro bi nga xamante ne ci kër gi la bokk. Tey ñoom seen discours bi ñu def démb mooy tere nañ ñu, waaye li ñu bëgg a def dinañ ko def. Maanaam ñoom sax ñoo gën a forcer talibé yi pour ñu def seen manifestation.
Ma jotaat ci itam léegi leneen lu ma ñaawlu loo xam ne tey jii rek, muy kàddu yu ñaaw yoo xam ne ñoom sëriñ si ñi ne ñoom ay mbàkke mbàkke lañ, ñi ngi saagante, di xasante, ku nekk naan sa morom doo gor ak nangam. Ñàkkuk taalibe waralu ko. Lii la waroon a def, defu ko ci yoon wi waralu ko. Politique a ko waral. Andu leen ci politique ngeen di xasante. Tey nag c'est pas la première fois muy am. Te loolu bokk na ci lii gën a yàq jikko yi, mooy la leen boole woon dafa mel ne am na leen lu ñàkk fayda lu ñëw fas yéene leen a tàqale. Te nag man de jàpp naa ni lii xanaa kilifa yi diine yi danañ ci jóg. Xam nga Ousmane Sonko dafa am benn affaire signe bu garaaw boo xam ne da koo def, te ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Li may wax nii soxlawuma ci soppe de. Mer leen, xas leen, saaga leen. Dañoo defoon ay événement fii ci marché bi, ay nit faatu ci. Mu dem ci sëñ Muntaxa. Li ko sëñ Muntaxa wax, bu doon da ko wax privément, amul enregistrement, amul dara. Bu boobaa mën nañ ne waaw dëgg la ak du dëgg.
Manipulation.
Mais li sëñ Muntaxa doon wax, ci ay wolof la ko doon waxee te band yaa ngi fi. Mu ne ko ñi ci dee ci seen ndodd yi la gàllu. Yéen ñi woote. Ousmane Sonko nag jógee fa ne damay wane kon maa tey ndekam moom ci boppam. Moom moo taxaw ak ne ñi dee ñun ñoo leen rey, ci suñu dodd la gàll. Damay dem ba ci ab dëkkam, ma def ko fa. Baa xam nga ne manifestation yi amoon Mbàkke démb, bu leen ci police ak gendarmerie buñ doon toon ay professionnel, buñ leen fekk si woon ci seen rythme, ay bakkan dana rot.
Musiba mën naa Parce que dañuy gis ne dañ leen doon baare ne leen du ngeen jàll, mais defuñu dara.
Defuñu dara. Ñoom daanaka ñaata police lañ fa gaañ? Ñaata gendarme lañu fa gaañ? Ña doon toj di taal place boobu, seen sang boobu ma lay wax. Bi may seetaan vidéo yi sànq, potu meew desu fa.
Wallaay.
Waa ñooñu dañ doon manifester ngir lu leen naqari wala ay sàcc lañ?
Déedéet. Pour
Moo tax gis nga lii, man gouvernement bi sama xel ñaaw na. Bu amee ci mars ñu ne dootu fi amaat, ñu lancement waat ko ca Mbàkke, toj ay place yi jàmbur, jël seen alal dem seen yoon. Police nekk fa, gendarmerie nekk fa, armée nekk fa, escadron nekk fa, défendre wuñ ko.
Waaw, man damaa tiit mooy est-ce que
Est-ce que ñoom jàpp nañu ne lu war a mën a nekk la ci dëkk bu sell bu mel ni Touba Mbacké? Est-ce que jàpp nañ loolu ak xalif bi nga xamante ne ñëpp ko jox cër, te Ousmane Sonko waroon dem juste pour julli ji juma gisanteeg moom? Xëy na préparé wu ñu loolu, dañ jàppoon ne lu naturel la.
Déedéet, man dama jàpp ne sax état ko xam dëgg-dëgg li tax ñu naan état, dara du leen bett. Parce que état daa déjà am na loo xam ne kenn amu ko, muy renseignements généraux. Fu ne fu ne nag, foo xalaat ak foo xalaatul, am nañ fa ku leen di informer li nar a xew. Mën nañoo doonu kuréel boo xam ne ànduñoo ak état, ci biir kuréel bi am na ci koo xam ne état lay informer. Kon man état, pour man li tax ñu naan état bu dee dëgg dara waru ko bett. État bu demee ba ay yu mel nii di ko bett, nañ tiit. Kon à tout moment nit mën na jóge ci àll ba. Pourtant suñu police ak suñu gendarmerie loolu am doole la. Mosoo dégg ko taal ay bombe biir Sénégal. Chaque jour nga dégg ñu ne jàpp nañu ab terroriste ci frontière yi, nangam ak nangam. Xereñ gi ñu àndal ba jàpp ko, te police Sénégal dégg naa bokk na ci police yi gën a xereñ ci Afrique ci wàllu l'enquête. Waa léegi nag yu mel noonu bu amee nag, yu mel nii di am, man xaw ma état da cee mënul dara, wala da cee man dara ba pare toog di seetaan, wala seeni stratégie la. Nañu gindi askan wi, ndax ñun ñëpp suñu bakkan ñu ci xottu gerte.
am na
Tey man Mamor Mbacke bu ma toogee di wax tey, maa ngi xalaat suba ñu ray ma, maa ngi xalaat suba ñu taal sama oto, maa ngi xalaat suba ñu attaqué sama kër toj ko. Ana sécurité Sénégal? Ana gouvernement Sénégal? Ana force de sécurité et de défense yi? Ci lu ñu ne ñun ci lu ñu toog.
Am na aussi ñuy wax ne comme dafa dëgmal procès bu war a jëm ci diggante moom ak Adji Sarr, nee nañu buggul dem ci procès bi parce que déjà teel na annoncé loolu, waaye dafay jéem a créer leneen loo xam ne dafa bëgg ñu jàpp ko ci loolu. Est-ce que du état aussi loolu la ñu comprendre moo tax demuñoo ak moom ci jeu boobu?
Waaw, loolu xel mën na koo nangu. Parce que état nag, jàpp ma ne benn waay mooy jóg manipuler état nu mu ko neexee. Parce que état du Macky Sall. État du kenn. État du Ismaïla Madior Fall. État du Antoine Félix Diome. Ñooñu du état, union la. Mbooloo la. Force la. Ñu boole seen xam-xam la, boole seen doole. Sénégal ànd ci, loolu mooy état. Pour man état xëy na du ñu mën a daanu ci ndëng sarax li nga wax loolu lu xel mën a nangu la. Parce que nag attention, tey jii bu fekkoon dañoo jàpp Ousmane Sonko ci yii, man d'accord ma ñu jàpp ko ci yii de. Ba tey samay kàddu kenn déggagul ma wax ko. Danañ ne kon mbirum Adji Sarr moom, te pourtant man li ma gëm mooy mbirum Adji Sarr dafa war a leer. Xam nga lu tax? Ousmane Sonko sénégalais la. Am kayit wuy firndeel na ab sénégalais la. Adji Sarr ab sénégalais la. Am kayit wuy firndeel na ab sénégalais la. Kon Ousmane Sonko ëpp la ak Adji Sarr. Da dégg naa ci manipulation bu bon nag, boo xam ne li ëpp ci Sonko ak ñi mu àndal, ni ñuy manipuler askan bi mooy, dégg naa fi ay audio yu ñu génne woon ci Adji Sarr. Musuma cee wax, maa ngi ciy soog a wax tey. Waa ñu ne Adji Sarr day nee na diw ak diw seq nañu ak moom nangam. Ma ne pourtant Adji Sarr moomu moo ne woon diw mi moo ma violé de. Léegi ñu ne du dëgg. Adji Sarr mooma même moom moo xëyaat ni diw def na ma nangam, ñu ne wax na dëgg.
Ba Ahmed Khalifa Niass ci wax.
Waaw, ba Ahmed Khalifa Niass ci wax. Ma ne waa Sénégal yi lu ne ci seen bopp yi. Ousmane Sonko procès bi, xam nga lu war a tax mu am? Ay bakkan da cee root. Nit koo xam ne dafa am àq comme ñëpp, ne dañ koo tooñ. Ñaata ñoo tëdd ci kaso Rebeuss bii, 100 mètres, Cap Manuel, Camp Pénal, feneen ak feneen, te violé leen fa tëdd. Ñooñu Ousmane Sonko da leen a gën? Wala ndayam wala baayam dafa gën seeni nday ak seeni baay? Déedéet. Fañ jaar ñoom bañ àtte xam la cay dëgg la ci dul dëgg, moom it foofa la war a jaar. Kon mbir mi ay tappale mi ngi ci, manipulation mi ngi ci. Waaye maa ngi ñaan état, lépp lum ciy def na ko def te Yàlla tax. Nañu assurer itam sécurité sénégalais yi. Loolu devoiru état la. Du ma ne sax buñ ko defee baax na, seen devoir la. Daf leen a war. C'est obligatoire, ñun ñoo leen jox pouvoir boobu ne leen aar leen. Suñu sécurité ci seen loxo la ñu ko teg. Jël suñu alal jox leen. Jël suñu force jox leen. Tey bu Macky Sall wala ministère de l'intérieur doon jaar ci tali bii, yow DJ Yves da ngay taxaw, da ngay wàcc. Man damay wàcc, keneen ak keneen day wàcc. Pouvoir boobu nag du état ko am, ñun ñoo ko jox état. Kon état dañoo am devoiru aar ñu, jox ñu sécurité. Lii nag man damaa jàpp ne fa mu jëm baaxul. Te nag Sénégal mbirum kilifa mi ngi fiy bëgg a génn de. Te jàmm ji ñu am ba Sénégal de Sénégal ba tey, suñu kilifa diine yi ñoo tax ñu am ko.
Dëgg la.
Réew yi amul kilifa, gis nga ya fay xew. Amuñu ko ñuy déglu, amuñu ko leen di recadrer, amuñu ko leen di teg ci yoon. Gis nga musiba ya fay xew. Sénégal gi am kilifa, musiba musu fee xew.
Macha Allah.
Guerre civile ak yooyu yëpp xamuñu ko. Ay affaire askan Sénégal ñaata xeet a fi nekk?
Wallaay xamuñu ko.
Ah, kenn xamul nu mu toll. Mësuñoo am problème seen diggante. Ñoom ñëpp benn lañ.
Ay kal sax lañ moo am seen diggante. Kenn ku nekk da ngaa nawloo sa morom. Léegi nag daanaka loolu mi ngi fiy bëgg a jeex, te discours Ousmane Sonko encore boo ko dégloo, dina fi indi guerre boo xam ne ci wàllu askan. Dégg naa fii ci sama nopp mu ne, moo ko wax de, manifestation bu amee Mbàkke wala Saint-Louis, Ndar, nee na ay grenade lañ leen di dóor, waaye bu amee Casamance, ay bal direct lañ leen di dóor. Ma ne waa lii boddi konte ci wàllu xeet da koo mën a weesu. Li xewoon université ji, lan moo ko waral? Ay xeet jóg di xeex te mi ngi fiy soogaam. Moo tax daal pour man Ousmane Sonko na dellusiwaat, xam ni nit la, te xam ne yii yëpp la ko sëñ Muntaxa wax mooy dëgg. Ci am ndoddam, responsabilité bi ci am ndoddam lay gàllu. Te wallaahi dereti bopp DJ Yves du mooy loosu borom.
Du mooy loosu borom. Sëñ Mamor Oustaz, ñu ngi lay gërëm, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant. Di gërëm ñëpp ñu doon seetaan. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.